Seen chaîne bi di Al Ibadatu wal Xidma, ngeen mën cee am ay waxtaani diine. Al Ibadatu wal Xidma, di jaamu Yàlla ak liggéeyal Islam.
Askanu Sénégal dafa def tànneef, tànneefu joyanti, tànneefu jub, jubal ak jubanti ci yorinu réew mi. Loolu waral ñu fal ma président de la République ci premier tour élection bi ñu amaloon. Boobu élection am ci jamono joo xam ne ak ak yelleefu doomu aadama ci Sénégal tumurankoon na lool, waaye askan wi am taxawaay boo xam ne daanaka dafa foqarti élection boobu ñu organisé ba wax loo xamante ne mooy sañ-sañam ak bëgg-bëggam ci niñ koy jiite. Kóolute googu ba tey moo waral lépp lu may def di ko jël ci ay décision de gouvernance, damay fàttaliku jaar-jaar gu metti googu askan gi jaar ba ñu am alternance boo xam ne ñëpp ñooñu ci noonu. Mu tax nag bi ma toogee, li ma njëkk a def mooy saytu ba xam liñ ma dénk ci fan laa ko jël, te loolu la ma yoon sant, muy li ñuy wax code de transparence dans la gestion des finances publiques, maanaam sart bi muy wax di ñuy wax ñun ñëpp naka la ñuy saytoo ci yorin gu rafet ci alalu mbooro. Saytu googu li ci tukkee jébal nañ ko Cour des comptes, mu war ko saytuwaat ba dëggal ko. Bu ko defee dinañ ko jébal askan wi, wax leen ne tamit fii lañ jëlee réew mi. Waaye saytu googu wane na ko yorin gi ñaaw na lool, te am na loo xamante ne nëbb nañ ko askan wi ci yorin wi, muy wone ay dérapage, maanaam doxalin goo xam ne dafa mel ni lu rëccal masse salariale, rëccal bor yi, rëccal lépp lu ñuy fay lu laale ci bor yi, ak ni nga xamante ne noonu la ñuy jëlee alal ci bitim réew. Lii nga xamante ne nag gis nañ ko ci ñaawteef ci doxalin wi, mu waral ba suñu koom-koomu réew lompoñ. Gouvernement bi bu waxtaanee ñi nga xamante ne ñoom la seqal mbir mi, dina ñëw waxtaan ak Sénégalais yi, jébbal leen lépp loo xamante ne Cour des comptes joxe na ko. Waaye nag may biral ne ñëpp ñi nga xamante ne ci li ñu fekk nii ci ñaawteef ak ci guutu gu ñu jël Sénégal laale nañu ci, yoon dina def liggéeyam ci ñëpp ñoo xamante ne seen loxo laale na ci. Mbokki Sénégal, fi ñu jaar yàggul dara, ñun ñëpp xam nañu ko. Mu nekkoon lu metti, deret tuuru ci, ay bakkan rot ci, waaye askan gi am ndëgërlaay pour défendre ni ñuy woowee suñu démocratie. Loolu nag dafa mel ne ñi nga xamante ne ñoo ëpp doole ci Assemblée nationale dañ ko fas yéene gàntal ba di dem ci li nga xamante ne du ci li Sénégalais yi bëgg, ba li taxoon ñu xeex ba am élection bu ñu am ak résultat bu ñu am. Njëkkee nañu ko ci weeru juin 2024, ñu am wareefu def li ñuy woowee débat d'orientation budgétaire. Ñu bañ ne duñ ko def ndax dañ leen wax lu leen neexul ci langue politique. Loolu nag di jalgati ci charte bi nga xamante ne moo yoonal lépp lu laale ci loi de finance fii ci Sénégal, moo yàq deru Sénégal ci biir réew mi ak ci bitim réew. Loolu doyul, ñu toftal ci weeru août 2024 ba tey, ma jébbal leen projet de loi pour ñu réviser constitution bi, ndax ñu mën a dindi Haut Conseil des collectivités territoriales ak Conseil économique, social ak environnemental, yoo xam ne alal bu cay dem amuñu ci beneen yéene lu dul defaat ko ci réew mi, def ko ci ndaw ñi, def ko ci mbéy mi. Ñu bañ ne duñ ko dindi, donte loolu laa digalante askan wi ba tey. Dem nañu sax ba foqar ci sañ-sañu président de la République bu ma doon di fixer date déclaration de politique générale, salfaañe article 84 suñu constitution ak article 97 loi buy porter règlement intérieur Assemblée nationale. Waxatuma sax ne Ñu naan dañuy daanal gouvernement bi nga xamante ne moom lañ fi teg. Mbokki Sénégal, gannaaw ba ma gisee ne ñii fu ñu taxaw nekkatul ci yoon ak ci yoonal, ci laa leen delloowaat ci yoon, dal di wax ni kon bu déclaration de politique générale naree am, ci bés bii lay doon. Mësul doon nag naxante sama diggante ak askanu Sénégal, waaye doon fàttali ñi nga xamante ne seen taxawaay day salfaañe yoon, ne tant que maa ngi ci bopp réew mi, doxalinu politique du tegu mukk ci kaw doxalinu yoon. Kon wareef la woon ci man, ci li ma déglanteeg yéen, mu bañ a bàyyi ñi nga xamante ne salfaañe yoon rek moo leen tax a jóg, ñu mel ni ñu am dëgg ci biir réew mi. Ma gisee nag que ñii li ma ci namoon mooy bokk ak ñoom ci waxtaan ñu mën a avancer, mënuma am benn yaakaar ak ñoom, ndax lii intérêt Sénégal soxalu leen. Majorité parlementaire bi fi nekk, dara taxatu ko jóg fu mu nekk nii lu dul xaxarante ak gantal lépp loo xamante ne bëgg nañ ko doxal ci li ñu diglante suñu diggante ak Sénégal. Loolu moo tax ma delloowaat ci li ma constitution may, muy article 87 constitution boobu ñu bokk. Gannaaw bi ma ci waxtaanee conseil constitutionnel, laaj ko ban mooy date bi nga xamante ne su ma ci dissoudre assemblée nationale dinaa tegu ci yoon. Waxtaan ci premier ministre, waxtaan ci président assemblée nationale ci ndax loolu lu ñu rafetlu la am déet ci jamono bu ñu toll. Ci laa jël décision ne assemblée nationale bi tas naa ko bés ni ki tey. Dinañ dem nag bu soobee Yàlla ci élection yu bees yoo xam ne mu ngi nar a amee ci dimanche 17 ci weeru novembre ci at bii ñu nekk. Lu waral ma tas assemblée nationale du lenn lu dul bëgg ñu delloowaat ci askan wi. Pour man mii ci sama bopp, ma laaj leen ñu jox ma jumtuwaay yu tax ma mën a doxal li nga xamante ne loolu lañ ma wóolu. Kon tey jii askan wi moo moomaat boppam, moomaat baatam, te am sañ-sañu xam ne kan lay jox majorité assemblée nationale pour mu doxal. Article 3 bu constitution bi dafa wax ne sañ-sañ bi askan wee ko moom. Kon sañ-sañ googu delloowaat nañ ko ci askan wi. Ku ci ne nag am sañ-sañ tamit dem ci askan wi laaj leen, taataan seen baat. Ku mu ci wóolu jox la, dinga ko teewal assemblée nationale. Ku mu ci wóoluwul jox la, doo ko teewal assemblée nationale. Waaye bu ñu joxee ci gannaaw lu bu ñu wóoloo ci 24 mars 2024, dinañ ñu jox sañ-sañ ñu doxal ba bu ñu toogee, bu ñu laajee bilan, dañ leen mën a wax ne lii lañ diglante woon ak yéen, doxal nañ ko ba fii lañ ci toll. Ak nu mu mënti demee, nguuru Sénégal doggu nañu wote yi ñu dem dinañ ko organiser bu mucc ayib, ba li nga xamante ne moom la sénégalais yi tànn doon lu génn ci mbañ gàcce. Yal na Yàlla sàmm Sénégal, sàmm sénégalais yi.